Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk internet yi, mbokk jullit yi, maa ngi leen di ziyaaraat, di leen di nuyu bu baax a baax, di jiital nuyu bi ñu Yàlla jiital waa kër Beyti Rasoul, di nuyu suñu xalifatul am di Cheikh Al Becaye Ibnu Cheikh Al Becaye Kunta, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di nuyu suñu sëriñ Mouhamed Abdourahmane Kunta, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Tey nag ñu ñëw ci benn bërëb boo xamante ne dëkk la ci dëkk yi, dëkk la boo xamante ne ki ko sanc ndànk naar la juddoo, di dugg ay xelwa, di wéetal boromam ba Yàlla won ko fi nga xam ne mooy Njaasaan. Boo leen xoolee tableau bi, Njaasaan lañ ci bind. Képp ku ko xamul dégg nga ko fa tabarakallaahu. Di dëkk boo xamante ne dëkk bu sacré la. Tey nag dañ bëgg a dugg si, ñëw dugg ci nit ñu baax ñi, laaj leen la moo waral Njaasaan ak Cheikh bu Mouhamed Kounta nan la def ba sanc Njaasaan, dex bi, siyaan bi nan la def ba xeer ba toj, yëpp nañ ci dugg. Waaye tamit aussi di fi ñoŋal li nga xam ne mooy émission cofeel gi, di ci am ay invité, ku ci mel ni Cheikh Sidi Lamine Cissé ak ki ci mel ni Cheikh Bou Mbaye. Danañ ko amal, ñu danañ am ak ñoom benn plateau boo xamante ne émission cofeel gi lay tënku. Waaye dinañ fi amee li nga xamante mooy documentaire ci kàttanu suñu borom, faram fàcce ko, dugg ci kër, dugg ci gox yi, xool li nga xamante ne moom la fi Cheikh bu Mouhamed Kounta liggéey. Aca ñuy dem. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bisimilah rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk internet yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy suivre saa su nekk suñu réseaux sociaux bi nga xamante ne mooy Sen TV, di leen di jaajëfal, di ñëwaat ak yéen seen émission cofeel gi. Di jiital nuyoo bi nag ñi nga xam ñoom la Yàlla jiital, waa kër Beyti Rasoul, di nuyu suñu xalifatul am di Cheikh Al Becaye Ibnu Cheikh Al Becaye Kunta, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Waaye tey nag dañoo ñëw fii ci Njaasaan, daal di fi amee émission bi nga xamante ne moom ngeen ñu xamee, ñu koy topp saa su ne fii ci Njaasaan fa tabarakallah. Invité ci ki nga xamante ne nag moom mooy Cheikh Sidi Lamine Cissé ak ki nga xamante ne moom mooy Cheikh bu Mbaye. Ñu ci bëree bëri, wax dëgg Yàlla, ku ko xamul dégg nga ko ci baatam bu neex, ci woyam bu sell fa tabarakallaahu. Waaye nag damay daal di jox ki nga xamante moom mooy Cheikh Sidi Lamine Cissé, mu daal di nuyoo, daal di jox ñu jox wàccu waayam fa tabarakallah. Cheikh Sidi Lamine, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Delloo ziar bu wér, macha Allah. Awnaka yaa mu'in wa bika nastain, wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wazra hubbahu wa hubba alihi fi jamiil qulub xatta yatajawaza adada muhibbihi adada ramli walxasa wa adada anfasi siba wa shamali wa junub. Sayyidina Muhammad wa ala alihi almuntajibina wa sahbihi ghuril mayamin, wa radiyallahu an cheikhina wa imamina wa qudwatina wa sanadina ila rabbina alladi lam yazal nuruhu yantaqilu ila arhami ummahatihi tahirat min aslaabi almajidina alakarim cheikhina Cheikh Abu Muhammad al-Kunti, wa radiyallahu an jami xulafaihi wa ahra jami awlaadihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di wàcce kenn ku nekk ci yéen ci wàccuwaayam ci turu xalifatul am li taifati qadiriya, di Abu ruux li zuriyati jaddina Cheikh Abuna Amatul Kunti, di maam Cheikh al Bekaay, maam Cheikh al Bekaay.
Macha Allah.
Ala dum abana ayyuhal bakil buka fa ani Bekaay Bekaay min ka rasul. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ñaan Yàlla guddal fanam, wéral ci. Di leen nuyu tamit ci turu rakkam yi fi ne yëpp, waaye di leen nuyu ci turu doomam yi.
Yaa rabbi.
Di jël suñu buntu Cheikh al Khalifa Kunta mi nga xam ne mooy suñu buntu ci kër gi.
Amiin yaa rabbi.
Ñaan Yàlla guddal fanam, wéral cëram bi xurmati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh al Bekaay, xam naa dañ lay delloo nuyoo bi rek fa tabarakallahu, incha allah rabbi ba nga dellusiwaat ci ñun wa fiikum barakallah.
Amiin yaa rabbi. Ah, macha Allah, kontaan nañ bu baax a baax. Incha Allah. Waaw, aca Cheikh bu Mbaye, maa ngi lay nuyu. Mbaa yaa ngi si jàmm bu baax?
Waaw. Waaw, Cheikh Al Becaye, ñu ngi si jàmm bu baax a baax, macha allah.
Macha Allah, alhamdulilah.
Baad auzu billahi min asseytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammadin Sayyidil mursalin wa imami thaqalayni alladi shuqqa li talaati alqamar fanshaqat li inshiqaaqihi marairul mushaqiqin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Macha allah, Cheikh Al Becaye, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar, di nuyu tamit ñi nga xamante ni ñoom nga àndal.
Noonu gazal fay nañ la bu baax a baax.
Macha allah, di jiital ci nuyoo bi comme ni ko oustaz Cheikh Sidil Amin waxee, Cheikh Al Becaye Ibnu Cheikh Al Becaye Ibnu Cheikh Abou Mouhamed Ibnu Cheikh Abou Naama, di ko nuyu, di ko ziyaar, Yàlla guddal fanam, Yàlla yokk wërsëg wi, Yàlla may ko xéwal bu bare bare bëri ci barke maamam Seydina Muhammad.
Jërëjëf. Amiin yaa rabbi.
Buñ ci jógee tamit ñu ngi nuyu ki nga xamante ni Mooy suñu buntu ci kër Cheikh Abou Mouhamed Kounta.
Amiin yaa rabbi.
Tamit mën nañoo wax ne mooy suñu buntu ci ki nga xamante ni mooy Cheikh Al Becaye, wala suñu buntu ci kër Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam, di Cheikh Al Khalifa Kunta, di suñu baay, di suñu sëriñ. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan bu ànd ak wér. Mébét bi mu am si ñun wala si njaboot bi wala ci taalibe yi, Yàlla mottali ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di suñu sëriñ, di suñu baay. Macha Allah, buñ ci jugee loolu tamit ñu ngi jiital ci nuyoo bi tamit ki nga xamante ni mooy suñuy ñaari waajur. Macha Allah, ñu ñaanal leen gudd fan bu ànd ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Suma rakk Baba Mbaye mi nga xamante ne moom tamit moom laa àndal.
Ndeysaan.
Di ko ziar bu baax a baax a baax a baax a baax, macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf. Di wax ne mbokk internet yi, bu leen fàttee abonné fii nga xam mooy Sénégal Streaming TV. Waaye boo abonné pare na nga bës ko la, su ko defee rek lépp lu fiy faral di jaar rek ngeen daal di koy seetaan ci kàttanu suñu borom. Tey nag ñu nekk fii nga xamante ne Ndiassane. Ndiassane boo ko déggee rek xel yi daal dem ci Cheikh bu Mouhamed Kounta. Cheikh bu Mouhamed Kounta juddoo fi nga xamante mooy Ndakanaar. Ah, ci njàmbaaram, ci pas-pasam, xëlwa di dugg ay xëlwa, dugg xëlwa ba daal di Yàlla woon ko fi nga xam ne mooy Ndiassane. Cheikh Sidi Lamine, maa ngi lay ziara bu baax a baax a baax. Ginnaaw ba nga xam ne sant nañu Yàlla, julli ci yonent bi, ah, ma lay laaj nag di tënku ci kanam mooy Cheikh bu Mouhamed Kounta, di suñu sëriñ tey ak ëllëg, moom la ñu yaakaar, moom la ñu gëm, fa tabarakallah. Di la laaj kam mooy Cheikh bu Mouhamed Kounta bu ñu ko doon expliqué tey.
Ila miftaaxi Njaasaan fi xuyuurin wa mafxariha waarisi buuna am. Waykat ba nee na yow mii laaj kii maam Cheikh Abou Mouhamed Kounta, moom mooy ki nga xam ne moo ubbi Njaasaan. Nan la ubbee Njaasaan? Fii xuyuurin, ci ay yiw rek la ubbee Njaasaan. Wa mafxariha, moom mooy puukare waa Njaasaan. Waa Njaasaan amuñu kenn ku ñu puukare, amuñu kenn ku ñu gëm, amuñu kenn ku ñu bëgg ku dul maam Cheikh Abou Mouhamed Kounta. Xamuñu kooku de, mu ne waarisi buuna am, kooku moo doon maam Cheikh Abou Mouhamed Kounta. Cheikh Abou Mouhamed Kounta mi ngi gane dunya ci dëkk bu ñuy woowee Ndànqanaar, fii ci Ngaay Mexe, 7 kilomètres diggante ak Ngaay.
Dëgg la.
Atum 1840, 1840 way juróom làqatu, ñu teg ci ay fan mu gane dunya fa tabaarakallah. Nekk fa ndànq nekkin boo xamante ni bu yéemoon ña fa daan ne la ci ay magam, ci ay doomam.
Dëgg la.
Maam Cheikh Abou Mouhamed Kounta kooku moom mooy ki nga xam ne mooy doomu maam Cheikh Abou Mouhamed Kounta di caatam. Caat boo xam ni mel na ni taaw.
Dëgg la.
Mooy Cheikh Abou Mouhamed Kounta.
Est-ce que
Tur bi bëri bari lool. Tur bi siiw lool. Foo ko déggee dégg mbaax.
Dëgg la.
Foo ko tuddee xol yi naat. Foo ko tuddee ku ko sori ci deret ak ku ko jegeñ ci deret yëpp bëgg a bokk moom ci deret.
Dëgg la.
Cheikh Abou Mouhamed Kounta moom doomu soxna Maam Makodou Diop la. Maam Makodou Diop nekkoon ci doomi buur yu Kajoor yi. Maam Cheikh Abou Mouhamed Kounta ganee duniyaa ci diggante ñaar ñu sell ñooñu, doomi buur ak doomi wëliyu.
Doomu wëliyu.
Waa moo wëliyu bu fekkee doomi buur daf ko fekk si te jëlul nguur googu ak juddu ga jëndee ko taalibe, est-ce que dana mën a jur wëliyu? Maam Makodou Diop fa tabarakallahu, Yàlla baaxal ko lool, defal ko tawfiix ba mu ñëw kër maam Cheikh Bounama, sonn fa coono gam fa daj ba Yàlla fay ko lu mu fayut leen.
Allahu akbar.
Maam Cheikh Mouhamed Kounta moom ci 1840 ci la gane dunya. Di wër nag tëbul tëb ñëw Njaasaan.
Dëgg la.
Ndax jaar na fu bare bare bare. Waaye ci jaarin ba fa mu dëkk, fi mu njëkk a dëkk 1873, mi ngi dem ci dëkk bu ñuy woowee Baañ Faal ci wetu Pire.
Dëgg la.
Baañ am xéewal lool. Yàlla bëgg koo naatal daal fay oma deretam. Muy Cheikh Abou Mouhamed Kounta. Foofu la sampe. Ba mu fa sampee ci 1873, mu nekk fa maam Cheikh Al Becaye 74 bu gën a dunya. Nee nañ ci fin 73 ci la maam Hamdi gën a dunya. Maam Hamdi dundul. Maam Hamdi, maam Cheikh Al Becaye ñëw na tuddee ko doom muy maam Amdi France. Dafa génn àdduna bu yàggul. Maam Khalifa fa la gën a dunya. Maam Khalifa moom la maam Sidi Lamine tuddee taawam muy maam Khalifa fa tabarakallah. Khalifa maam way juru Sëriñ maam bu Khalifa.
Dëgg la.
Maam Cheikh Al Becaye mooy ki nga xam ni moom lañ siiwal ni moom mooy taawam, ndax li mu juddu fa tabarakallahu gane dunya boobu ba pare màggee fa ba moom Njaasaan. Maam Cheikh Mouhamed Kounta nekk na fa daan génn ci al xëlwa yoo xam ne da ko doon def, te xëlwa yee wéet gam daan wéet. Dafa mel ni kuy wéet ak bàmmeelam, waaye zikar gi nga fa daan tudd Moo daan nit bàmmeelam fa tabarakallahu. Ànd ak kuñ daan wooye Abdul Karim Ndey, ñoo nga àndoon ca doju Ngor. Ba muy dem doju Ngor.
Kon ba muy dem di dem dugg xelwa am na ñu mu àndaloon.
Am na ku mu àndaloon ci histoire li mu nettali. Abdul Karim Ndey moom la àndaloon ci doju Ngor. Daal koy dénk nag la Cheikh Si Mohamed Khalifa, Cheikh Si Mokhtar la mu dénkoon Cheikh Si Mohamed Khalifa ne ko na nga bàyyi xel ni soxba dafa am solo.
Est-ce que
Ndax Ibn Ataillah Sakandari nee na laa tanha la la laa tasxab man laa yanhaduka xaaluhu wala yadulluka ala llahi maqaaluhu. Boo ànd ak bul ànd ak koo xamante ni boo ko gisee du la delloo ci suñu borom. Ay waxam ak i jëfam yëpp du la motiver ba nga mën a dem ci suñu borom.
Dëgg la.
Abdou Karim naka la gis Cheikh Mouhamed Kounta am cofeel ci moom, wóolu ko. Cheikh Bou Kounta tamit daal koy càmbar càmbar ko càmbar ba xam ni kii mat naa ànd ci biir ak biti, ndax xëlwa nit ñi daaw nit Yàlla daaw ñu ko def ngir bëgg siiw nga la bëgg bayra wala bëgg dara, waaye dañ ko daan def ngir jaamu suñu borom subhanahu wa taala. Moom Cheikh Mouhamed Kounta ci la nekkoon.
Est-ce que
Nekk ci loolu dem na fi fu ñuy wooyee Gàmbi, dem Gàmbi def fa ay kéemtaan yu doy waar yoo xamante ni xajul ci plateau.
Dëgg la.
Waaye nekk foofu ginnaaw ba muy wër daal di jóge baañ ànd ak njaboot gi di toxu toxu boo xamante ni da doon wër foo xamante ni fa la ko Yàlla war a teg, foo xamante ni fa lay jaamoo Yàlla, foo xam ni fa la njaboot gi di nekk, foo xamante ni fa la tariqa sirru tariqa bi di nekk muy Njaasaan. Cheikh Mouhamed Kounta jóge foofu nga xam ni mooy Baañ, daal di dem na Dakar doj, dem na kër Kumba Faama, jóge fa daal di dem fii ci kër Yoro. Ba mu yegsi ci kër Yoro ci la dégg baat buy wax ak moom naan ko ajjaaru qabla daar. Haatif moo doon wax ak moom, gisul jëmm ja waaye dégg na baat ba lu mu ko doon wax: utal dëkkandoo bala ngaa ut dëkk. Mu ne jaareetu rabbi, dëkk naag sama borom ni ama man yu jaari jaarin jaaru mustajirin.
Waaw. Ndeysaan.
Aka neexoon, aka neexoon ñi bëgg dëkkandoo ñi dëkkandoo ki may dëkkaale kan la mooy subhanahu wa taala. Daal di sànni picc, picc moo xamante ni ñii nee nañ ramatu la, ñii nee nañ pôl la, ñii nee nañ tan la, ala kulli xaalin picc la bil itlaaq.
Dëgg la. Picc la daal luy naaw la daal.
Ndeysaan sànni ko ci kéemtaanu Yàlla karaamam, sànni ko mu daal di ñëw tom ci ñeenti bénc ni ñëwoon Njaasaan, garab yi mag yi, ba ci yàgg daal di taxaw ci kanamu garab, ci kanamu jàkka ja, ne ko fii ngay def jàkka, fii ngay def juma, fii lañ lay rob fa tabarakallah.
Est-ce que. Est-ce que.
Moom Cheikh Mouhamed ànd ak jàmm am ànd ak ñam àndaloon ci ay njaboot, ndax moom jël woon kenn def ko jàmm, ànd ak ñam àndaloon ci njaboot dëkk si Njaasaan fa tabarakallah. Moo tax dëgg-dëgg la ko waykat ba wax: madinatu Njaasaan usitat li xikmatin wa masdaru ilmin summa jaat ka mufradi.
Ndeysaan. Dëgg la.
Njaasaan usisat dañ ko fondement yi li xikmatin ci sagesse. Dafa déparé daan ne maa ngi sa usni bi cheikhin ismuhu bu Muhammad waliyun shahirun bal salilun li Ahmad. Góor gi Alioune moo ko way, nee na sa usni danaa tagg bi cheikhin ci sëriñ boo xam ne ismuhu bu dee da ngay laaj turam bu Muhammad la tudd. Moo koo koy kan? Mu ne waliyun. Xam nga wilaaya ak walaaya, Cheikh Abdou Qadir Jilani nee na wilaaya lil baatini wal walaaya lil zaahiri. Nee na palu biir la ak palu biti. Bala nga koo xam nitu àddina ak nitu Yàlla soobu yoon, ku ci nekk mbooloo dana la topp, waaye seen mujjantal ngay xamee ni kii nitu Yàlla la, kii nitu àddina.
Dëgg la. Dëgg la. Nitu Yàlla la dëggantaan wallaahi.
Mu ne sa usni bi cheikhin ismuhu bu Muhammad, Cheikh Abou Muhammad la tudd, waliyun la, waliyu piir ci biir ak biti, bal salilun li Ahmadi, sëtu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lahu fi intisaari diini juhru manaqib. Nee na tasaare gi mu tasaare diine da cee am farlu bu baax a baax a baax. Lisa stayqaza asxaabul kahfi bi sayyidi, ña newoon ci xunt bi, ña newoon ci gott yeeg yëpp, moom Cheikh Mouhamed Kounta moo leen yee bañ dugg ci diine.
Dëgg la.
Ci la doogay waxee waxem jooju Madinatu Njaasaan. Bu dee da ngay laaj Njaasaan, yow mii doon laaj ki nga xam ni moo sanc Njaasaan di borom Njaasaan, nan la sancee Njaasaan? Madinatu Njaasaan, dëkk bii di Njaasaan aussi set dañ ko fondement li xikma ci sagesse,
Xikma macha allah.
li xikmatin wa masdaru ilmin. Njaasaan mooy fondement xam-xam bi, xam-xamu zaahir ak xam-xamu baatin, fii mooy fondement bi.
Dëgg la.
Cheikh Abdou Khadre Jilaani daane la iza lam yakun fi cheikh xamsu fawaidin wa illa fa dajjalun yaquudu ila al-jahl alimun bi ahkaami shariati zahira wa yabxasu an ilmi alxaqiqati an asli. Cheikh Abdou Qadir nee na su fekkee juróomi nekkul ci sëriñ bi, bay woo nga xam ni kii masiixu dajjal la, yaquudu ila al-jahli, da lay yóbbu ci réeraange. Alimun bi ahkaami shariati zahira mooy ki nga xam ni dafa am atte sharia yëpp, comme moom Cheikh Mouhamed Kounta nam ko xamee woon daan ko xamal njaboot gi.
Wa yabxasu an ilmi alxaqiqa, an ilmi alxaqiqati min asli. Mu xam cosaanal xaqiqa tamit ca cosaan la, mu xam dëgg-dëgg xam-xamu xaqiqa daa koy déparé na ca cosaan la.
Dëgg la.
Madinatu Njaasaan usisat li xikmatin sagesse wa masdaru ilmin, mooy fondement xam-xam. Moo tax waykat ba dëkk Tiwaawan di sëñ Vieux daan ne ayaa raaxilan naxwal madinati taaliban tawajjah ila Njaasaan fiiha al manahil. Su dee yow da nga war a yor sa billet avion di wër rek pour xam-xam rek tax laa jóg, wala nga nar a dox ak sa tànk, wala nga war a war fas ak faneen, foo mën a dem pour xam-xam rek tax laa jóg, demal ci Njaasaan te mën tawajjah ila Njaasaan, demal dëgmal ji Njaasaan, fii hal manaahilu fa la góor Yàlla di naan.
Allahu akbar. Dëgg la. Waaw. Waaw, dëgg la. Dëgg la, wóor na ak a wóor.
Kon madinatu Njaasaan usisat li xikmatin wa masdaru ilmin summa jaat ka mufradi. Mu mujj nag ci ñëpp mel ni moom rek moo am ci dëkk yi fa tabarakallah, ndax borom raw bi fi tëdd, waaye ndax mbaax gi mu fi indi, mbaax gi mu fi bàyyi, ñu koy donnante ba maam Cheikh al Becaye mu maam Cheikh al Becaye yor ko di xalifatul am li taifatil qadiriya, yemu ci waaye mooy abu rox li zuriyati jaddina Cheikh Abou Naamatul Kunti.
Waaw waaw.
Wa fiikum barakallah ci laaj am solo.
Macha allah, après yow dañuy continuer léegi léegi Cheikh Sidi Lamine Cissé, macha allah.
Ndeysaan,
Fi nga daanale noonu, incha allah rabi fa lay ñëw nga daal di continuer, ndax lañ la laaj, lañ la war a laaj dafa bari lool fa tabarakallaa.
incha allah, incha allah, incha allah.
Ma daal di ñëw nag ci ki nga xam ne mooy sama jàngkat bi, di ko ziara, di la jox sa wàccuwaay, di gis ne fan yi yaa ngi def macha allah li ko gars yi di waxee buzz ci télé yi, ndax wax dëgg Yàlla gis nañ baat bi macha allah neex na, te it yaa ngi génnee baatu arab bi li nit ñi soxla. Lan fan nga jaar ci woy ba agsi fii jii tey jii, su ma la doon laaj tey?
Waaw, macha allah, Cheikh Al Becaye, laaj nga ma lu am solo. Macha allah, fi nga xamante ni jaar naa fa ci tagg Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, doon na lu méttee méttee métti, macha allah. Ndax ñu ngi ko dooree woon ca na ma ko waxee woon keroog, ca la nga xamante ne suñu ustaas Sidi Babou Diop fa la ñu jàngee, maak ñoom ustaas Cheikh Sidi Lamine Ciss ak ñu bëree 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 bëri, ca la nga xamante ni tënkoon nañ ko fa, muy baatu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah.
Dëgg la. Muhammad Rasulullah.
Moom lañ fa daan yëkkati, ñu daan am tour, daan am conférence. Fu ñu masaana dem tamit mën nañu timbam ca kaw, mooy way baatu laa ilaha illallah. Boo dee xool fa laa njëkk a tuddee li nga xamante ne mooy tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba ñu jugee ci loolu tamit jaar nañ ci ay pot ak i gurt, daan way maag samay xarit ak samay morom, waa di tëggantu ay way ay gurt ak yooyu tamit daan nañ ko def.
Di tëggantu ay góor.
Tamit daan nañ ko def lu bëree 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 bëri.
Est-ce que.
Ndeysaan suñu yaay yaa mun ni ba di meer bu baax, moom tamit daan nañu jox mbiskit. Waaye suñ ko masaana def tamit, ki nga xamante ni di suñu papa tamit Mam Bala, suñ ko masaana def moom tamit day yor yetam, du ñu fekk ci àll ba, du ñu dàq, du ñu dóor, ndax yéen a ngi tàngal nit ñi.
Tànkal nit ñi ndeysaan.
Waaye nag lépp rek daa doon yoon boo xamante ni yoon bu méttee métti la. Waaye nag ba ñu xamee ne ñun ci yoonu dëgg lañu nekk, ci yoonu dëgg lañ nekk, di yoon boo xamante ne di yoonu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba ñu ràññee ko, ba ñu xam ne ñii la ñuy def ñoom bëgg nañ ko, wax dëgg Yàlla si lañ ñu bàyyee, macha allah, yaatal ñu ci li nga xamante ne mooy tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ngeen jàpp ci mooy. Macha allah, loolu am na solo lool. Ñu gis ne nga commencé def single. Lan moo tax defagoo album? Looy xaar ci album bi wala lan la lu xew wala ginnaaw gi moo taxawagul wala lan la? Loolu bëgg nañ ko xam.
Ah kay, xam nga dañ ne tokk-tokk moo gën ñu ret, ndax loo gis tamit ci benn lay commencé.
Dëgg la.
Amaana su ma ñëwoon def album te lépp, waaye xam naa ni dina neex te ñëpp dinañ ko déglu. Waaye nag loo gis danga koy commencé ci benn, nga xool ba xam nit ñi bëgg nañ ko wala bëgguñu ko. Looloo tax ñu commencé li nga xamante ni mooy single, ñu def suñu ñaari way yi nga xamante ni ku ko déglu, ah, mi ngi xaaraat des bi.
Est-ce que.
Macha allah, loolu moo tax ñun génn ñu ñëwuñu rek génn album.
Macha allah.
Waaye nag ñi ngi ci yoon bi nga xamante ni di dajale di liggéeyaat pour mën a def album. Amaana su ñëwee, ah, dina doon loo xamante ni dina neex soppe yépp.
Acca kon baax na, kon soppe yaa ngi lay déglu. Nga ñu bëgg rek nga yëkkati comme na woon fa woon rek. Dañoo ne tàggkatu yonent moom loo ko mënta laaj ca wax, boo ko waylowul rek dafa defoo ko li ko gënal. Kon nag acca bismillah, yow la ñuy déglu. Acca.
Macha allah. Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah.
Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah.
Subhanallah wa bihamdihi la ilaha illallah.
Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
Subhanallah wa bihamdihi, la ilaha illallah.
Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
Da'awtuka ya man la tukhayyibu da'iya, wajitu ila abwabi fadlika sa'iya. Fama khaba man yad'uka ya man liwa'dihi, wa an amrihi yad'uhu man kana da'iya. Wa anta al-muta'u al-amri lamma amartana, wa anta al-wafiyu al-wa'di fasma' du'aiya. La ilaha illallah.
Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
Rabbi subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
Ata'uka mamnuhun wa amruka balighun, wa babuka maftuhun liman jaa jadiya. Yadaka ala al-infaqi wal judi wan nada, wa bazilluha mabsutatani tamadiya. Ladun khalaqa al-akwanu sakha'u laylaha, wa ayyamaha sakhan dirakan tawaliya. La ilaha illallah.
Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
Subhanallah wa bihamdihi, la ilaha illallah.
Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
Fala faqra takhsha'u wala bukhra ya'tari, wala tattaqi ghaydan wala kunta aliya. Shahidna laka Allahumma annaka rabbuna, ilahan aliyan wahidan muta'aliya, aliyan kabiran malikal mulki qahira, ala al-kulli jabbaran ala al-kulli aliya. La ilaha illallah.
Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
Zakhiratuna inda Allahi yawma al-ardi ala Allahi, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. La ilaha illallah.
Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
Wasilatuna inda Allahi yawma al-ardi ala Allahi, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. La ilaha illallah.
Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
Subhanallah walhamdulillah, subhanallah
walhamdulillah,
wala ilaha
illallah.
Yow boo koy tudd
bu ci teg leneen
ku dul Muhammadu
Rasulullah.
La ilaha
illallah. Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
Subhanallah walhamdulillah, la ilaha
illallah. Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
Xol yi tooy na. Xam nga baat boobu nga wax, ñun moom la ñuy duggee Njaasaan, moom la ñuy génnee Njaasaan. Nga gis ne nabien yëpp fii ci Njaasaan wala ci tarixatul xaadiriya bi, baat bi la ñuy saxoo di ko ubbee ci lépp. Ñu gis ne tamit nag Single bi nga xamante ne jot nañ koo déglu te mu sax ci xol yi, ñu gis ne waajur fës na ci. Lan moo tax nga fësal waajur ak jamono bu ñu toll nii tey? Lan moo tax?
Waaw, macha allah, Cheikh Al Becaye, question bi am na solo lool. Xam nga suñu borom dafay wax ni balaa nga maa jaamu faw nga xam ma ba pare soog maa jaamu. Soo ma xamul doo ma mën a jaamu man Yàlla suñu borom.
Dëgg la.
Tamit nag mbir mi tamit ñaari yoon la. Ndax suñu borom mi nga xamante ni moo ñu sàkk, moo ñu moom. Ah, boo demee ci alquran, xam naa ne oustaz moom ma koy gën a xam. Waaye nee na maa leen sàkk, maa leen moom, waaye na ngeen ma jaam. Wa qadaa rabbuka allaa ta'buduuni illaa iyaahu.
Laa ta'budu iyaahu.
Illaa iyaahu. Nee na maa dogal ci yow nga jaamu ma, waaye bul ma bokkaale. Waaye nag ba mu ci paree tegu ci sëriñ, tegu ci dara. Nee na na nga rafetal sa diggante say ñaari waajur.
Dëgg la.
Loolu moo ñu gën a puus ci li nga xamante ni mooy def nañ ko si suñuy ñaari waajur. Macha allah, muy la nga xamante ni Yàlla waxul nga topp sëriñ, waxul nga def li, waaye neen da nga rafetal sa diggante say ñaari waajur, nga topp leen, nga am seen yërmande, nga jaamu leen. Amaana li ngay wut ci ñeneen ñi mi ngi si say ñaari waajur, te aljana mi ngi suñu suufu tànk ñaari waajur yi.
Say tànk waajur. Dëgg la. Waajur am na solo de.
Kon nag looloo tax ñun ñu dugg ci waajur, li nga xamante ni def nañ ko ci moom.
Loolu am na solo. Ñu gis ne rek même sëriñ ba nga xamante ne da ngay dem di tarbiyu ci moom, balaa mu lay defal dara dana la ndax say ñaari waajur daa nangu nañu. Kon nga gis ne waajur am na solo ci doomu aadama. Ñu ne waajur nu mu mënta mel rek waajur la. Boo ko fonkee, topp ko, toppatoo ko, ànd ak moom ci diine, waaye nag fexe ko dindi ko ci li nga xamante ne bu doonte lu bon la nekk, nga fexe ko dindi ca loolee, Yàlla defal la ay tiyaaba yu dul jeex fa tabarakallaahu. Te ñaanu waajur, nit ki nag loo am am sëriñ te amoo ñaanu waajur zéro la. Kon li nga woy noonu am na solo lool. Waaye ñu gis ne rek tabala bokk ci te Njaasaan saxoo ci tabala. Cheikh Abdou Khadir Jilaani wax ci tabala. Ñu gis ne say zikar yëpp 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 yi fi wàcce yëpp amul daanaka àndu tabala. Lan la dangaa dañ la da dangaa contre ka tabala bi, wala soit yow sa jëm bopp yaa bëggul tabala bi, wala lan la, wala lan la maanaam daal boo nekk xam.
Waaw, macha allah, Cheikh Al Becaye, laaj nga question bu am solo ci li nga xamante ni wax nga ko mooy tabala. Waaye xam nga boo déggee xaadir rek, amaana ci tabala yi ci nga koy gën a déggee.
Dëgg la.
Ndax tamit buñ ne yan jàng ñooy am, ñu ne jàngi xaadir, ñu ne ah kon ñu ngi ciy séentu tabala. Waaye nag Yàlla dafa def tabala moom dafa bokk ci sama xol, bokk ci li nga xamante ni mooy tariqa bi. Ndax si jamono Cheikh Abdou Qadir Jeylaani ba ci jamono yonent bi ba léegi gars yi ñu ngi door tabala. Waaye Yàlla dafa def li nga xamante ni ñaari way yi génne naa ko, dama xoola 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 xool ma ne lii daal amaluma ko daaj, awma daaj boo xamante ni moom laa ko mën a booleel pour ànd koog tabala. Waaye du doonu loo xamante ni bañ naa koo boole tabala, waaye dafa doon message boo xamante ni dama ko bëggoon a jàllale. Ma ne lii daal bàyyi ma def ko madd xam madda pour nit ñi mën a déglu lu ñuy li may wax bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Amaana su ma ci booloon lële dinaa ci réer wala du ma ànd ak tabala bi, ndax way bu nekk ak misaanam dafa ànd ak lu la muy tolloon.
Dëgg la. Am na solo de, am na solo de.
Ndax looloo tax nag ñaari xasida yi nga xam ne def naa ko muy tawassul ak waajur wi, ma xool jéem a xool mënu ma koo boole tam, ma ne xaar ma def ko madda pour nit ñi mën koo déglu bu baax a baax a baax a baax a baax. Loolu moo ma dugal si ñaari way yi. Waaye yi nga xamante ne tamit des na, macha allah, keroog rek maa ngi koy répété boo maag sama gars yi, ndax am na yeneen way yoo xamante ne ànd naa ak tabala, waaye ñaar yi moom dama ko nësër, ma ne yii daal faw ma jàllale ko pour nit ñi mën a déglu li may wax, ndax daa doon message boo xamante ni ku ko déglu di nga am, di nga si jëriñu lu bëri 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 bëri, macha allah.
Macha allah. Dëgg la. Man de jëriñu naa ci lu baree bare, ndax kat dañuy gis ne fii ñu ci baree bare bare ay zikarkat lañu. Bu ñuy def jàng bu tabala ñëw sax duñ ca sawar, te ñu mën a jàng nag sans tabala. Ndax kat damaa jàpp ne boo jàngee sans tabala sax mën nañ laa dégg bu baax a baax, xam la ngay wax lan la ak naka la. Ah, tey nag kon loolu am na solo, nit ñi war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax a baax. Fi nga teg sa baaraam dinaa ci ñëw nag ci tawasul bi ak li nga mooy waajur bi, ndax foofu nga ñamal ñu, ndax gars yi di seetaan, ah, ñoom bëgg nañ nga ñamal leen si. Waaye damay ñëw nag delluwaat ci li nga xamante ne mooy ci Cheikh Bou Mouhamed Kounta, ci Cheikh Sidi Lamine Cissé nga xamante ne foofu la yem.
Borom Ndiassane.
Cheikh Sidi Lamine Cissé, man dama gis ne Cheikh Bou Mouhamed Kounta ba muy ñëw fii di ñëw ci biir Ndiassane fii, boobu jamono yooyu téléphone amul woon de, te boo bindaan lettre mën na yàgg ci yoon bi lool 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 sax, te moom mu woote, te boobu woote jafe na de.
Ñëpp ak jafe jamono yooyu woote jafe na lool lool lool. Ñu ci bare bari bari seeni maam samp nañu aw dëkk. Te it woo mënuñu woote. Waaw, il faut que nga am iman ak leer ak nga nekk borom baati nga mën a woote. Cheikh bu Mouhamed woote boobu naka la ko defee?
Macha allah, baatin ak butit ñoo yem, boo ko weeree ci marché muusi sànc ko. Li ma jublu ci loolu mooy dafa am loo xam ni ku Yàlla jox mission la sañ a jox nooy mottali mission. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam risalaam amat jami al buldaan aw jami al bilaad, mboolem réew yi dem na fa. Su moo ne yoru woon téléphone, waaye dafa am message bu mu jàllale mooy alxuraan, dafa am message bu mu jàllale mooy ay xadiis, fay bàyyi ay saxaaba.
Yor woon téléphone.
Cheikh bu Mouhamed Kounta message am noonu la doon jàll. Daan na jëflanteeg nit ci zahir, xool ko defar ko, wala nit gént ko defaru, wala nit janeer ko defaru.
Dëgg la.
Xoolal Mali ni mu soree, koo xam ni musoo dem Tambacounda, koo xam ni demoo Kédougou, demoo Saraya, ba pare daal di toxal ñi ne foofu yëpp, boor boobu yëpp nga dugal leen ci lislaam.
Waaw. Dëgg la. Ñu wuyu si la. Allahu akbar.
Ñoo xam ni guddi la ñuy dox miraas seen bopp. Ñu ne Amata Traoré la njëkk a jëflanteel Mali, ci armée ba la newoon. Dafa jékki-jékki dégg baat bu naan ko wulikataa Njaasaan, jubal rek dem Njaasaan. Mu naan Njaasaan fi demee, ñu dégg bambara xam nañ lool. Fan la Njaasaan féete? Fu Njaasaan féete? Baat bi rek naan ko jugal dem Njaasaan. Ndax yow sa mbir pour mu defaru il faut nga dajeek borom Njaasaan. Ama Tarawale newoon ci koo xamante ni ku amoon ndombal tànk la ci armée ba mu newoon.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Mu talqiin ko Cheikh bu Mouhamed Kounta jox ko ko te ni ci ron njeganaayam.
Est-ce que
Dafa xëy rek gis wir bi, donte ba mu ñëwee ci Njaasaan dégg na baat yu ko talqiin wér bi, mu dem di doxal loolu fa tabarakallah, doxal loolu ba Mali ñëpp mujj naan Ama Tarawale lu ko waral lii, lu waral mu gàddaayoon armée bi. Waaye tey fa tabarakallahu ñi fi cheikh ñëpp moo leen cheikhal te borom Njaasaan la ko defal. Histoire nettali na ne daanaka sax gisante wul ak borom Njaasaan, daanaka sax gisante wul, waaye ay aajo yëpp faju na ba mu dem di faj aajo yi.
ba mu ñëwee.
Wala Nigéria wala Niger, demal ba Gabon, demal ba Tambacounda, demal ba Gambie, demal ba Guinée, ñaari Guinée yëpp ñëpp jëflante nañ borom Njaasaan fa tabarakallah, mu defar ñëpp nag. Defar boo xam ni yenn saa yi nga defar lu defar luwul, ndax di nga defar loo xam ni boo fa jógee mu yàqu te kenn dootu ko defar. Waaye moom Cheikh bu Mouhamed Kounta ñi mu defar ñëpp dañoo baax bay defaraat ci ginnaaw.
Wallaahi. Wallaahi dëgg la.
Moo tax dëgg-dëgg kooku bu wootee fii ci njàngu bu rëy bi mu taal fii, mënoon na fee ñëw indaale direct yonent bi, mooy sama maam di tiitaru, mënoon na fee ñëw fekk fi am ndongo lool, am wërsëg lool, di jëfandikoo ndongo yeeg wërsëg bi.
Dëgg la.
Waaye mu bàyyi lépp wutoon daara ju mag joo xamante ni daf ko jëloon daal koy jagleel ñi nga xamante ni ñoom ñooy ndongo yi fi newoon pour ñu fi jàng alxuraan.
Dëgg la, macha allah.
Jagleel leen ko ba pare teg ci ay charte. Bala ngaa dem tool pour sonnal ko mun a def sa bopp, il faut def ci bopp, def sa bopp, waxuma la def ci boppam. Bala ngaa dem tool pour mën a def sa bopp, il faut nga mokkal alxuraan.
Dëgg la.
Àjjuma bu jot, alxamis bu jot, wala àllarba bu jot, fa tabarakallahu mu lottal ci jur gi ko fi Yàlla joxoon pour terale ko ndongo yi.
Waaw. Dëgg la. Ndeysaan.
Ci jamono joo xamante ni bala ngi tàkk, ñi ñaa ngi móolante, ñu ngi jàpp ñi di yóbbu, ñu ngi móolu ñi, ñee ngi tëru, ñee ngi daw. Cheikh Bou Kounta sancul dëkk mukk taxu fa. Lu gën a yéeme, new ñu ko tubaab yaa ngi ñëw muy daw, doo ko dégg fenn.
Allahu akbar. Mukk.
Taarix nag yaj moom ma sax ma qad unkira wa taxnu fiihi lasta aqbalannahu illa liman ataa bi xayrin min. Histoire day dajale lu wér ak lu wérul. Bañ ma ko contrer li may wax lu dul da ngaa indi lu gën a wér li may wax.
Dëgg la.
Koo xam ni toxuwul, njabootam dawul, njabootam bundu xataaluñ de, mu nekk ci jamono joo xamante ni bal yaa ngi tàkk, ñi ngi fatak nit ñi, ñi ngi jéng nit ñi, ñi ngi yóbbu nit ñi, mu ne fi di lislaam di flirter diine ji maamam yoroon ci jamonoy tartar yi, mu ko doon dundal ci jamonoy tartar yi, yéeféer yi di dox. Waaye maam Cheikh Mouhamed Kounta doon gi mu doon rasulullahi tax na ci jamono jooju ci diggante 1883 ba 1914 mi ngi doxal tarixa, di doxal diine ji.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la. Dëgg la.
Koo xam ne yaa ngi doxal tarixa bi, aar nga ba aar képp ku la jege ñeg ku la sori.
Allahu akbar. Dëgg la.
Léegi la rek, bu njëkk koo ne sëriñ nga, Mu yóbbu la ci commandant.
Waaw waaw, amul sax werante.
Koo ne sëriñ nga, chef de canton la lay yóbbu. Léegi nag nga naan ñu sëriñ nga, muy xoggaliku sol grand bu mel ni bu mbaay bi. Waaye bu njëkk koo ne sëriñ nga, mu yëg ci boppam.
Dëgg la.
Ku dul Cheikh bu Mouhamed Kounta borom Ndiassane moom rek daaw ko sax nangu, waaye Yàlla ko defoon, ñëpp def ko sëriñ.
Allahu akbar.
Amul kilifa bu newoon ci Sénégal lu dul jox nga ko cëram ngir xam li ko Yàlla defal.
Wallaahi wallaahi.
Ñëpp fexe gorowanteeg moom, daal di jaxasoo deret yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax xaqan deret yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Ndeysaan, Allah.
Mu doon lépp, doon lépp, doon kunte yi, doon tariqa bi, ba doon moom Cheikh Bounama mi indi tariqa bi ci zahir ak ci baatin, ci zahir ak ci baatin.
Dëgg la.
Moom Cheikh bu Mouhamed Kounta mu ne fii ci Ndiassane nag, nekkin boobu nga xam ni bu yéemoon ñëpp la, néewi kàddu lool, ay jëfam rëy lool. Cheikh Bou Kounta borom Ndiassane boo ko musaan a gis dafa mel ni ko asma, ndax dënn ba ni mu doon riire, daawul toog carrément ndax yabul Yàlla. Foo ko fekk da daan jàpp tànk yi, ndax bëggul joggi ci suuf, di mel ni ku tuutal suuf. Te kat Yàlla mi ngi ñu bindee ci suuf, looloo tax fees gi feesoon ci moom, moo tax foo ko fekk da daan def nii.
Ndeysaan.
Daan na yéemu lool ba boo ko fekk da daan toog di def nii, ndax yéemu ci doomu aadama yi ni ñu dëgmalee àddina ak àddina mu poyet mu nga xamante ni léegi rek léegi mel ni jaaroo fi woon.
Wallaahi wallaahi.
Moom Cheikh Mouhamed Kounta dënn bi di riir foo ko fekk, ndax tudd gi mu daan tudd Yàlla subhanahu wa taala.
Ndeysaan. Waaw.
Daan néew wax lool, meloon na ni koo xamante ni ku Yàlla téewoon làmmiñam la, ndax daaw wax ji wax ju bari, lu dul digle bi Yàlla ñëw na ak tere bi Yàlla mu tere ko, bu paree mi ngi déglu.
Ndeysaan.
Koo xam ni guddeem yëpp ay xiyaam la, xataa tawarama xadamaahu, ba ñaari tànkam ya daan neewi. Koo xamante ni naxaar bi yëpp ay siyaam la, bëccëgam yëpp ci koor la ko daan dëkkee. Moom Cheikh bu Mouhamed Kounta ëppoon alal ci réew mi, te foo ko fekk laaxu Dakar ak laaxu caaxaan la daan xéewloo, te ñetti baaraamam da ci cap comme Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ci xéewloo, bu paree mu jox ko njaboot gi.
Ndeysaan. Wallaahi. Ndeysaan.
Njaboot gi daan nañ jiiroo xéewalam, ndax xam ni ku Yàlla xéewalal ki mel ni Cheikh bu Mouhamed Kounta dayeeg moom dana jafeñ ci jamono. Fa tabarakallah mu nekk fi noonu, daal fi tawloo moom Cheikh Bekkaay fële ca Baye, waaye caatloo fi Baye bu Mouhamed Kounta.
Dëgg la, dëgg la. Ndeysaan.
Am na fi ay njaboot yu barkeel a barkeel.
Allahu akbar.
Fa tabarakallahu moom Cheikh Mouhamed Kounta ba 1800 bi 1914 mu xamal doomam ju baax ja maam Cheikh al Bekkaay ne ko Yàlla wan na ma ni li ma waroon a dund ci àddina jeex na, na nga fexe ngalawaay, na nga fexe ba taxawu ma, na nga ma jullee, na nga ma suul.
Macha Allah. Jeex na.
Fa tabarakallahu, ndax boo ma julleewul suuloo ma, fa tabarakallahu leer gi bu toxoo fii ci Njaasaan dem faneen di ngeen ñàkk Njaasaan. Moo tax barke Njaasaan du musa dañ, ndax maam Cheikh Mouhamed Kounta mi fi tëdd, maam Cheikh Mouhamed Kounta mi nga xam ne mooy aar ci biir di aar ci biti, mi nga xamante ni waa Njaasaan ilaa miftaaxi Njaasaan fii xuyuni mi ma la waxoon wa mafxariha waarisi bunaam, moom mi nga xamante ni mu ubbi Njaasaan, indaale ay yiw, indaale ay bànneex, indaale ay naataange, daal di taal dàngu yi, jàngu yi, fay ceddo gi.
Déedéet, du day. Dëgg la.
Tabaarakallaahu fekkoon fi ay làmb ak bëree, jël yëfi jàmbur, dugg néegu jàmbur, jël alali jàmbur, tafu nit, jël alalam, not nit ki, dem ci jabaru jàmbur, dem ci lu la lewul, jël lu la lewul, lépp mu dindi ko maam Cheikh bu Mouhamed Kounta.
Ndeysaan.
Waaw, wa mafxariha.
Allahu akbar.
Waa Njaasaan amuñu kenn ku ñu puukareewoo. Boo bëggee xam ba xam waa Njaasaan bëgg nañ Cheikh bu Mouhamed Kounta, tudd ko ci yiw, nga xool liñ lay fekkee ci yiw. Waaye boo bëggee xam ba xam bëgg nañ Cheikh bu Mouhamed Kounta, tudd ko ci safaani yiw, nga xool liñ lay fekkee ci safaani yiw.
Allahu akbar. Wallaahi. Kon nga doyale de.
Kooku dëgg-dëgg waaye fi Bunaama moom moo doon maam Cheikh Bounama mi nga xamante ni ba Yàlla na ma lay yiw Sénégal ca la ommat maam Cheikh Bounama Kounta mu dugg ci réew mi. Fa tabarakallahu moom Cheikh Bounama moomu nara dem indil ñu tamit fa tabarakallahu ba mu waree dem moom mu bëggal ñu yiw, daal ñu fi indil maam Cheikh bu Mouhamed Kounta mi nga xam ne mooy caatam waarisi Bunaama.
Est-ce que macha Allah. Waaw, dëgg la, macha Allah. Nga gis ne kon moom boo xoolee ci histoire, maanaam kon moom buñ ko denculoon fii kon Njaasaan mën na fay.
Ahankay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loo gis rek da nga koy jàngat. Ba muy jóge Makka di dem Madinatul Munawwara, Sëriñ Mahamad Buuna mi ngi koy way ne dafa taxaw daan ne Yàlla ma taamul, bu dul woon lii du ma dem, billaay du caaxaan.
Dëgg la.
Maam Cheikh bu Mouhamed Kounta ba muy jóge Ndànk di ñëw Njaasaan daan ne Yàlla ma taamul, su dul woon lii billaay du ma dem, du caaxaan. Mais est-ce que loolu day firi ni yonent bi kon Makka la ganee dunya, fa lañ ko war a denc? Firiwul lool.
Waaw, maa tadri nafsun bi ay ardin tamut, maa laa taksibu gadan wa maa tadri nafsun bi ay ardin tamut.
Dëgg la.
Sunu borom subhanahu wa taala nee na bakkan bi xamul lan lay am ëllëg, non seulement waaye xamul ban suuf lañ koy denc.
Dëgg la.
Yonent bi attaquement yi mu def yëpp ñu ngi ko defee Madinatul Munawwara, ubbi yim ubbi yëpp commencé ci Badar, sana saaniya Cheikh wax na ko ba fatxu Makka, saanita asar xadita asar yëpp, xijjatul wadaa, Ghatfaan ak Tabuuk te Bani Nadir ak yëpp mi ngi ko defee, mi ngi fekk mi ngi nekk Madinatul Munawwara.
Wallaahi.
Cheikh bu Mouhamed Kounta moom it ba muy toj Gambie, toj Burkina, toj Guinée, Bissau Conakry, toj Mali, lépp mi ngi nekk Ndiassane.
Dëgg la.
Kon yeneen bi ba muy toj réew yëpp mi ngi nekk Madinatul Munawwara.
Allahu akbar.
Est-ce que yellu na muy génn àddina ñu koy yóbbu Makkatul Mukarrama, fekk waa Madina am fulla ci seen bopp?
Déedéet, jaratu ko. Waaw waaw.
Boobaa turu Madina fay.
Kon day fay.
Te kat denc ko Madinatul Munawwara du yàq turu Makka fay. Inna awwala baytin wudi'a linnaasi lalladi bi Bakkata mubaaraka.
Déedéet, ndax fa la juddoo, ndax fa la juddoo fa tabarakallah.
Néeg bi Yàlla njëkk a tabax ñeel nit ñi mooy Makkatul Mukarrama.
Ci Màkka la ne wallaahi.
Te yonent bi bu fekkoon Yàlla dogal nañu rob ko Madinatul Munawwara, Makka dootul amati, Madina dootul amati.
Déedéet, Madina dootul am, Madina dootul am.
Buñ ko roboon Makka, Madina dootul amati. Njaasaan nag noonu la demee ak ndànk naar fa tabarakallah.
Wallaahi.
Moom Cheikh Mouhamed Kounta lu mu am ak fu mu lu mu mënti am mi ngi ko déparé ca ndànk naar fa tabarakallah, ci raw du moom Cheikh bu naam.
Dëgg la.
Waaye nag su fekkoon jóge na fii ñu delloo ko war ndànk Njaasaan moom fa tabarakallahu day mel ni lu fi mësta am, kala aada bi lay doon.
Macha allah. Da ngay xool kon ñoom dem dëkk beneen dëkk, seen dañ ko roy ci seen maam Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax da ngay xool Cheikh Abdou Khadir Jilaan noonu la, ah, dëkk ca Iran, juddoo ca Iran, dem Bagdad.
Xayat wallahi ndeysaan. Mu jógee Niif dem Bagdad. Ndeysaan.
Ah, Cheikh Al Bunaama mu ngi noonu.
Xayat wallahi ak bili wallahi dem fële ci
Ah waaw, jógee ba Algérie dem ba fi nga xamante ne moom mooy
ndànk naar ndeysaan.
Ndànk Naar, dégg nga. Te boo xoolee Cheikh Sidi Maxtaar, ah, moom it dëkkul Mauritanie, ndax mu ngi Larwaar.
Xayat wallahi déedéet. Albu xaalib la déparé wallahi ndeysaan.
Cheikh Al Bekkaay dëkkul Walaata, ah, Maroc la jógee jaar noonu pour dem aji ji, mu jaar fa far toog ngir lan?
Ndeysaan.
Ngir bëgg yonent bi, ngir bañ a am toor ëllëg ak Yàlla subhanahu wa taala, moo tax mu far far toog.
Sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi ndeysaan.
Si Cheikh bu Mouhamed Kounta noonu encore, bàyyi bu encore tamit, donte fii lañ ko denc, waaye sanc na fi nga xam ne moom mooy Cariat.
Xayat wallahi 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 sanc wallahi
Ndax moom sax tudd na ko, nee na bu dee Njaasaan mooy Màkka, kon na ngeen jàpp ne Cariat mooy Medina. Kon leer na.
wallahi ndeysaan.
Kon loolu am na solo lool. Waaye ñu gis ne tamit nag Cheikh bu Mouhamed Kounta ba mu fi ñëwee ndox jafe woon na fi nag, ah, mu jàppale nit ñi ñu baree bari ñu am ndox, waaye jamono moom mu tumuraanke ndox nag, dégg nga. Te nitu Yàlla moom du wane maay kan. Ñu gis ne après ba mbir demee ba doy waar, ba ñi mu jàppale ci biirum ndox ñooñu di ko far siis, mu daal di toj li nga xamante ne mooy xeer wa.
Wallahi.
Naka la ko tojee ak loolu naka la xewee? Loolu bëgg nañ ko xam lool fa tabarakallah.
Macha allah, karamatul awliya mujizatul anbiya karamatul awliya, comme ni ko Cheikh Sidi Mokhtar waxee ca Kawkabul Waqar. Yonent yi liñ doon def suñ fi jógee wali ñoo koy def. Yonent yi buñ ko defee day tudd mujiza, ndax juróom benn am juróom xamu juróom benn irhasaat xawaariqul aada juróom benn irhaas, mujiza, karama, istidrak, mauna, ihaana, juróom benn yooyu ñoo am, taxuñoo jóg.
Dëgg la.
Waaye bi ci am solo ñaar yi nga xam ñooñ tax a jóg mooy mujiza ak karama. Mujiza yonent moo koy def, laka mujizatun ajazat kullal wara.
Dëgg la.
Waaye karaama wali moo koy def. Cheikh Mouhamed Kounta def karaama yu rëy rëy. Gis nga toj xeer bi, man du karaama ci man, ndax toj xol ko gën a jafe.
Waaw waaw.
Toj xol, xol boo xam ne gëmul woon Yàlla, bëggul Yàlla, xamul Yàlla, soxlawu ko, koo xamante ni cakkaaya na ci xel mi, nga fexe toj xol bi, toj xol bi.
Waaw. Nga toj ko. Waaw. Waaw, dëgg dëgg. Dëgg dëgg. Nga woo ay nit yoo xamante ne xamoo sax fu ñu ne. Waaw. Woote te génnoo dëkk bi.
Wallahi ndeysaan.
Doy na waar.
Yàlla nee na subhanahu wa taala, summa qasat qulubukum min baadi dalik, qulubuhum min baadi dalika fa hiya kal xijaara aw ashaddu qaswa wa inna min alxijaarati lama yatafajaru minhu lma wa inna minha lama yashaqqaqu fa yuxriju minhu lma wa inna minha lama yahbitu min xashyati llah wa ma allahu bi gaafilin amma taamaluun.
Ndeysaan. Dëgg la.
Nee na am na xol yoo xam ni dañoo wow trop ba mel ni xeer, dem ba ci yàgg daa ne ahankay xeer sax leen tene, ndax xeer yenn saa yi dana ragal Yàlla ba ndox di ci génn.
Dëgg la. Wallaahi.
Cheikh bu Mouhamed Kounta xol yow rawoon xeer ndax woowaay daf ko toj dugal ci liimaan.
Laay ndeysaan borom Njaasaan ak a neexoon àddina xam li borom Njaasaan defal sunu borom, ak a neexoon àddina xam li borom Njaasaan, li borom Njaasaan li ko sunu borom fay.
Allahu akbar.
Su ko xamoon coow li du bari mukk.
Wallaahi laazim.
Waaw, koo xam ne yow fexe nga fekk nit ñi wala woowoo kenn ne ko kay dugg ci tariqa, woowoo kenn ne ko yonent bee sama maam, waaye da nga fekk ñi gëmul Yàlla nga dugal ci ñoom liimaan, toj xol yépp, toj ko, toj xol yi, toj ko dugal ci liimaan, fexe ba ñuy ma natt asaka, fexe ba ñuy julli waxtu juróom, fexe ba ñuy woor weeru koor, fexe ba ñuy aji Màkka, lépp nga fexe ko te gisante woo
Wallaahi. Wallaahi wallaahi. Dëgg la, dëgg la.
kooku bu la nee dinaa toj xeer nga war koo gëm.
Nga war ko gëm, am na solo de loolu.
Waaw, bu la nee danaa bënn sa yaa nga war koo gëm.
Waaw, am na wóor na.
Moo tax ba ndox manqué Njaasaan, ñëpp yéemu, ñëpp daw dem ci moom, moom dawul dem ci kenn, suñu borom la dem talal ko loxoom, julli ñaari rakka balaa sëlmal tahiyaatullaahi, bala mu naan ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu, doj ba toj.
Dëgg la.
Ba doj ba tojee, ñii di nettali histoire nee nañ Xaamidu Nduur la jël suuf jox ko ne ko demal demal wal demal demal tuur ko ci, ndax ndox mi dafa génnoon dem ca kaw, waaye daf ne ko waralal ko foo ko tuur ndox ma dana fa dem.
Dëgg ba toj. Allahu akbar, allahu akbar. Waaw,
Fii la ko yàjjil ndox ma demoon na fa.
dana fa dem. Allahu akbar, allahu akbar.
Mu jox leen charte nag, fii ak yéen a ngi jubal, bëggante, soppante, bañ a iñaanante, bañ a soxorante, ndox mi di ngeen ci jëriñu. Waaye charte bi Yàlla daf ma koo defal ngir ndox mu jafe mi, bis bu ndox yombee dana ko dootul amati.
Dina ko am, dootu amati.
Moo tax ba ndox amee, robinet yi ñëw, Yàlla nangul na ko ñaanam, ndox ma daal di demaat fa tabarakallah.
Allahu akbar.
Waaye loo gis lu nekk bu amee ci bërëb, boo demee fekk fa jeexital ba. Boo demee ca sayaan yi da nga gis maam borom Njaasaan fa mu tojee woon xeer ba, teen ya ko tiim nañ feesee, te ci xeer la ñuy bënnee, waaye tool ya ko tiim nañu naatee, loxam ba athar baa nga fa, jeexital ba, gileem nga fa mu daan tëdd, yépp mi ngi fa.
Dëgg la. Wallaay. Tey loxoom ba léegi mu ngi tàmpe foofu ci li nga xam ne mooy xeer ba. Gileem ba fu mu tëddoon, xeer ba yëpp mu ngi fa tabarakallahu.
Kon ñun yoruñu loo xamante ni dañ koy fabriquer, yoruñu loo xamante ni dañ koy imaginer, yoruñu loo xamante ni dañ koy wax ngir bëgg a réyal suñu garaati sëriñ.
Ndeysaan, allahu akbar, waliyu kamal la. Yàlla ñu Yàlla fayal borom Njaasaan.
Dañ ko fekk mu rëy, mënuñu ko rëyal. Wa fiikum baarakallah ci laaj bu am solo.
Macha allah, macha allah, rafet na. Yàlla ñu Yàlla fayal kooku góor Yàlla boobu nga xam ne mooy Cheikh bu Mouhamed Kounta.
Amiin yaa ilaahi, amiin yaa ilaahi,
Di ko ñaanal fu mu nekk, Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Te gëm nañ ko nag fa tabarakallahu.
amiin yaa ilaahi. Wallaay ndeysaan,
Cheikh bu Mouhamed Kounta it mu ngi nii toog.
wallaay mbaay.
Cheikh bu Mouhamed Mbaye fa tabarakallahu, sa turandoo nga gis kéemaan bu mu def, ñu nekk fii ci Njaasaan. Léegi nag damay tënku ci li nga xamante ne mooy tawaasul bi nga xam ne moom nga def, génne ci baatu arab. Bëgg naa nag tey nga wax ma lu waral loolu, waaye tamit na xam naa ne nit ñi tamit ñu ngi koy bàyyi xel, ndax bëgg nañ aussi nga ñamal leen ci. Waaye bëgg naa tam nga expliquer ma daal li waral nga def singalu tawaasul bi fa tabarakallah.
Tawassul. Macha allah, jërëjëf Cheikh Al Becaye. Boo dee xool sax sama ubbee way moom laa tijjee, mooy tawassul. Macha allah, tawassul nag boo gisee nag ma def ko, dañoo nekkoon fële ca Maroc. Li nga xamante ni maa ngi ko doon préparé pour génn ko, di barxul xaraami qad bara qalbi wa bittu saahira min xubbi man laysa yura sabihu fil basari.
Dëgg la.
Ndax foo tuddee Yàlla rek dañ ciy teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ah waaw, sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, foo bàkkee Yàlla yonent bi nga ciy teg.
Maa la ko wax, am na wóor.
Leneen loo ci war a tegaat rek say waajur, keneen koo ci tegaat tamit falillahi alhamdu.
Macha allah, dëgg la de.
Ba tax na ba ñu nekkee foofu di ko répété di ko répété, Yàlla def nag ma gént. Ba ma géntee ma jël xasiida bi nga xamante ni maam Cheikh Al Becaye borom saari diine def na ko, di tawassul bi daawtuka yaa man laa tuxayyibu daaiya, ma gént ko di ko way. Macha allah, ma xëy ndeysaan waxtaan seeg sama benn sëriñ di Cheikh Ahmed Kunta, ma ne ko ah lii nga xamante ne bëggoon naa ko def mooy ñaar yii, ah su ma sañoon de wax dëgg Yàlla damay jël bee nga xamante ni daawtuka la, ma def ko ci Yàlla suñu borom, muy ñaan yoo xamante ni di ñaan yu am solo maam Cheikh Al Becaye defoon na ko.
Dëgg la, dëgg la. Macha allah. Dëgg la.
Ma ne ma ah loolu de wax dëgg Yàlla soo ko defee rafet na, ndax lépp sotti seeg def ci la, ndax foo tuddee Yàlla rek yonent bi nga ciy teg.
Macha allah.
Kon amaana boo jiitalee Yàlla suñu borom, ah loolu moom day doon loo xamante ni lu ñëpp di kontaan la.
Dëgg la.
Ba tax na tamit ba ma ko defee wax dëgg Yàlla ba mu génnee tawassul bi, ba ma ko génnee tamit wax dëgg Yàlla ku ko déglu dina xam ne lii wayu démb la. Waaw, ku xam arab xam baat yi ci nekk, ko déglu bu baax te xam way dëgg Dina xam ne lii wayu démb la, dina xam ne lii tamit ku ko diglu tamit di nga ci am tiyaaba.
Woyu démb la. Acca moom bismillah.
Macha allah, loolu moo ñu dugal ci tawassul. Macha allah, bañ ci paree tamit la ma la ko waxee woon sànq rek, foo bàkkee Yàlla teg ci yonent bi, teg ci say ñaari waajur tamit, ñu amoon cofeel tamit ni ah nan la ñuy mën a woyee suñu ñaari waajur. Macha allah, moom tamit ñu boole ko ci li nga xamante ni mooy single bi, muy waajur bi nga xamante tamit way nañ ko.
Waaw.
Macha allah, waaye nag soo gisee tamit ñu way suñu ñaari waajur, amaana fa mbir ma cosaanee moo sori, ndax ba ma ganee duniyaa te ñu war maa tuddee Cheikh Al Becaye la ñu waroon a tuddee taawu borom Ndiassane.
Dëgg la. Est-ce que.
Ah, bàyyi bu ñëw, Cheikh Abou Mohamed Kunta, caatu Cheikh Abou Mohamed Kunta ñëw yónnee ndaw, yónnee Cheikh Becaye Fall ni ko dey su ma soñoon de kooku bu leen ko tuddee Cheikh Al Becaye, ni ngeen ko tuddee sama waajuru góor Cheikh Abou Mohamed Kunta. Looloo waral man sama tur yi.
Allahu akbar, est-ce que.
Kon Cheikh Abou Mohamed Kunta baay bu moom moo ma tuddee baayam, waaye sama baay ki nga xamante ni la ma naroon a tuddee mooy Cheikh Al Becaye.
Macha allah. Cheikh Al Becaye.
Waaye nag mu amoon cër lool fii si Ndiassane, muy sama baay, baay Modou Mbaye, amoon cër fii lool si Ndiassane, ma nekkoon taalibe ci kër gi, nekkoon tamit li nga xamante ni fu sëriñ bi masaana yónnee moom mooy dem. Waaye nag cosaan ba ma nga doonee ci suñu maam, maam Cheikh Al Bouna, àndooloo nag suñu maam Cheikh Bouna Ama Kunta. Kon loolu mooy dox ba tey jii, loolu mooy dox ba tey jii.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moo tax ñun Kunta Kunta boo gis rek suñuy sëriñ lañu, Kunta Kunta boo gis tamit suñuy sëriñ lañu, képp ku sant Kunta rek suñuy sëriñ lañu.
Fa tabarakallah.
Waaye nag Yàlla dafa def nag li nga xamante ni sama baay rôle bi nga xam ne yoroon na ko mooy wàllu jàkka ji ak fu sëriñ bi daal mësaan yónnee tamit muy dem. Lu mel ni Cheikh Abdourahmane bu liggéeyal na ko, xam naa ne dañ koy tënk, waaye liggéeyal na njaboot Cheikh Abou Mohamed Kunta yëpp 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 yëpp.
Macha allah, macha allah.
Ba tax na ba mu naree tudd Cheikh Al Becaye, baay ba tuddee ma Cheikh Abou Mohamed Kunta. Ah, macha allah, turu Cheikh Abou Mohamed Kunta boo ko déggee rek turam dafa neex. Waaw, Cheikh Abou Mohamed Kunta, ñu gën koo xam ci Bu Kunta Ndiassane.
Macha allah. Allahu akbar.
Boo dee xool nit ñi loolu lañu gën a xam, waaye turam Cheikh Abou Mohamed Kunta la. Muy tur woo xamante ni képp kuy turandoo rek boo ko tuddee Yàlla dina am lu mu def ci yow. Soo doonul lii di nga doon lalee. Da nga koy xool suñu mag Alaaji Cheikh bu Diop, turandoom li mu ko defal, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni defal na leen ko.
Dëgg la, macha allah, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax, macha allah.
Macha allah, li nga xamante ne tamit fent nañu tawassul muy waajur, Yàlla foofu la ko jaaralee. Ki nga xamante ni ba mbir ya mettee, suñu bàyyi jël ñu jox ñu ki nga xamante ni mooy Cheikh Al Khalifa Kunta. Ndax lépp tamit misaal la, lépp tamit misaal la. Dafa am bis ma ñëw ci baay bu ne ko de maam damaa bëgg a ziyaar yi sa maam Cheikh Abou Ama Kunta.
Dëgg la.
Mu ni ma di nga dem. Ma ne ko man aw ma paas, munu ma génnal. Ba ma génnee sama mag laa taseel Bala Kayta, Yàlla na ko Yàlla xare aljana. Moom moo ne ma duggal fii ci oto bi ñu dem ndànk.
Amiin yaa rabbi. Amiin.
Muy mbir yoo xamante ni Cheikh Abou Mohamed Kunta baay bu defal na ma ko. Tamit daan na ma woolu di ma tariloo alquran. Moo tax mbir moo gis rek am na fu mu commencé.
Waaw, macha allah. Macha allah, tey nag tey loo ñuy jox comme sérité, waajur bi nga ñuy indil wala loo ñuy indil?
Daan na ma woolu.
Acca bisimilah, ñëwal ñëwal ñu dem.
Waa, xam naa damay ñëw ci waajur yi léegi, damay ñëw ci waajur yi ndax moom mooy
Parce que ñu ngi may signaler fee ne temps bi daanaka léegi mu jeex. Fa tabarakallah, ñu tënk ko rek ci incha allah.
aha. Waaw, macha allah. Waaw, macha allah. Waa, ñu tënk ko rek, xam naa ne ko dañuy ñëw ci waajur yi nga xamante ni tamit def nañ ko. Yaa rabbi innana bil anbiyaay mustashiuna wa bil awliyaay
Est-ce que
wa bil malaikati wal asmaay asmaayika al xusna wa bil bahaay bahaay nuurika wa bil jalaali jalaali qadrika al azim al ali azim al ali azim al ali. Toppal sa waajur bi ixsaanin ne kon dinga raw. Sak maas ci àddina mboolem tiis ci xëy di la daw. Toppal sa waajur bi ixsaanin ne kon dinga raw. Sak maas ci àddina mboolem tiis ci xëy di la daw.
Toppal sa waajur su fekkee gëm nga buur mi la moom. Ñaxal te jox leen te seen yónnent it nanga daw. Kuñ soppu soppu ko tey xormaal njaboot ya ñu am. Ak soxna yaa ka ñu am tey wattu sos ak i jëw. Bañal ci seen bañ te bu ñu nee waaw itam na nga jëf. Loo songu daan ko te foo dal yiw yi xëy di fa taw. Bul lekk lekk ñu déet, bul naan te ñoom ñi ngi mar. Jaar nañ ci ay guddi yuñ dul fàtte ñeel la ba faw. Cheikh al Bekaay xoolal ma baay fi mu jaar ngir am ku baax ki la jur.
Dëgg la. Am na solo.
Bul fàtte yaay li mu daj ci coono laata nga ñëw. Xoolal ma baay fi mu jaar ngir am ku baax ki la jur. Bul fàtte yaay li mu daj ci coono laata nga ñëw. Bul nangu yaay sonno baa muy lallalam te nga toog. Baa ngay sinap di vocal muy ñaq kenn du la naw. Bul am xarit bum xamul moom yaay te it yëgu ko. Sooy jàngi bul jàdd baa ngay jaayu ngir ñu ni aw. Soo dee jigéen raxasal baleel te fóot ba mu set.
Ndeysaan.
Paaseel fu beereel te bul xaar kenn ngir ba mu ñëw. Bul siis te bul xeeb te bul suufeel mbindéef mu mu doon.
Ndeysaan.
Te ab cërit bu ko wut ci tëdd mbaa ki nelaw. Saxal ci set ak setal bul wax ni ñun ayewuñ. Te bul xuloo na nga muñ te ñor te it na nga ñaw. Soo dee jigéen raxasal baleel te fóot ba mu set. Paaseel fu beereel te bul xaar kenn ngir ba mu ñëw.
Dëgg la de.
Saxal ci seen waaw te bul jëf mukk luñ la ni déet. Ànd ak sawar ci ndigal billaahi xaj du la baw. Foo loo jaay mu jarta itam booy jàng kenn du la raw. Bur Yàlla soppu la ak moxtaaru moom mi fi gën. Loo laaj mu jox la kon ndax yaay waaja yaane ca kaw. Yaa rabbi Yàlla na nga fay muccal Lamin mi ko way. Gërëm ko ubbi ko sàmm ko def ko sur ko fal ko ba faw. Yaa rabbi Yàlla nga fay muccal Lamin mi ko way. Xamal ko sàmm ko jox koy may te teg ko ca kaw. Yaa rabbi Yàlla na nga fay ji jëf te it jariñal mboolem jullit yi ci moom kuñ réere baaku fi siiw.
Amiin waay.
Jullit te salmal ci xayrul xalqi yow mi ko xam. Ak waa këram ba ñu daj ak gaayi rabbi ba faw.
Ndeysaan. Ndeysaan, macha allah.
Waaw Cheikh
Oh, xool yaram ndaw na. Macha allah. Cheikh Bou Mbaye la tudd. Dégg ngeen woyam bi mu fi woy. Ku neex baat, set la muy wax, wax dëgg Yàlla. Yal na Yàlla sàmm la. Mais mbaa yaa ngi waajal album?
amiin yaa rabbal aalamiin. Waaw, maa ngi waajal album.
Waajal album bu baax de.
Macha allah, waaj war nañ koy waajal.
Fu mu toll nii ñëpp a ngi sa ginnaaw.
Aha.
Kontaan nañ ci yow de, yal na Yàlla sàmm la.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Dëgëral baat bu baax a baax a baax a baax a baax.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin.
Ak képp ku nekk sa ginnaaw.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ak képp koo xam ne nekk na sa ginnaaw, yal na Cheikh bu Mouhamed topp aar leen, topp leen. Barke Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Cheikh Sidi Lamine Cissé.
La bayka wa sa'dayk.
Tey jii gis nga tey lu ñuy waxtaan ci Cheikh bu Mouhamed.
Wallaay ndeysaan.
Nga gis sama waa ji Cheikh bu Mbaye zikar fi loo lu ne gan, macha allah.
Cheikh bu Mbaye. Ndeysaan wallaay.
Tey jii booy tëj, ndax xam naa ne jël nañ sa waxtu bi yëpp. Tey jii boo doon tëj di tàggatoo, lan ngay wax mbokk yi?
Macha allah, di jaajëfal Cheikh bu Mbaye bu baax, moom sama rakk la, sama doom la, ndax ñoo yorandoo benn keppaar ci kër Cheikh Al Khalifa Kunta mu Maam Mamadou Abdallah tabarakallah, nga xam ni lépp moo ci toqantal.
Ndeysaan.
Amaana bu ñu seetaanoon bañ ñoo teg benn fitna, du am réel, du am résultat bi. Macha allah, na Yàlla guddal fanam, wéral cëram, tabarakallah. Di ko jaajëfal bu baax a baax, di wax ne Yàlla nañ Yàlla soppaloo borom Njaasaan, na Yàlla def suñu xol yi ñu raxas ko ba mu set, dugal ci maam Cheikh bu Mouhamed Kunta mi nga xam ni mooy suñu tiitaru tey di suñu tiitaru ëllëg.
Macha allah. Amiin waay, am na solo de. Ak a wóor.
Xamuñu ku dul moom, bëgguñu ku dul moom.
Wallahi lazim, dëgg la.
Mboolem waliyu bu ne jox nañ ko cëram, bëgg nañ ko, sopp nañ ko, waaye la kinnama Cheikh bu Mouhamed Kunta fa tabarakallah.
Waaye Cheikh bu Mouhamed Kunta.
Huwa sanadana, huwa sanaduna wa wasilatuna ila rabbina. Mooy suñu wéeruwaay, te moom la ñuy jokkoo pour dem ci suñu borom subhanahu wa taala. Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Wallahi moom la yaakaar tey ak ëllëg.
Wax ci moom dafa jafeñ lool, ndax dafa mel ni géej, ñun ñu yor suñu kopp bëgg a tànk ci moom. Dafa njool lool ba mënuñu ko tëb, gàtt lool ba mënuñu ko romb. Am Cheikh Mouhamed Kounta, ni ma waxee ci moom, bu keneen ñëwee dana wax ci moom beneen waxin bu wutee, lu gën sama wax ji, dàq sama wax ji.
Wallahi. Wallahi dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Dafa fekk ni xat fajatumuuni, waaw, da ngeen maa bett, moo tax li ma bëggoon a wax ci moom mënuma ko wax.
Ah, mais bett bi li nga fi wax neex na de, macha allah.
Te innal qalba la muf'amatun bil innal qalba la muf'amatun bil faraxi faqad kallatil alsinat an taabiriha. Suñu xol dafa fees ba suñu làmmiñ yi mënu ko tudd, mënu tudd li ne suñu xol.
Macha allah. Dëgg la, ndax dafa bëri leer, dafa bëri leer Cheikh Mouhamed Kounta.
Macha allah, maam Cheikh bu Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Ñun ñii bokk nañ ñi seen maam yi doxee woon Mali, ñëw fii, ñu daggal leen pàkk, dëkk ak yow, jàngal leen, sol leen, dëkk fi, may la ci njaboot gi.
Dëgg la. Jàngal leen, sol leen xam-xam. Allahu akbar.
Boo tawatee mu faj la, soo amee doom mu ngénte ko, soo amee naqar mu nekk naqaram, soo amee bànneex mu nekk bànneexam.
Wallahi. Dëgg la.
Maam Cheikh Bou Kounta kenn mënu koo fay, yal nañ ko Yàlla fayal.
Kenn mënu ko fay.
Wa fiikum baarakallah ci barke Nabi sallallahu macha allah.
Amin yaa rabbi. Amin yaa rabbi, jërëjëfati.
Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di safoo képp koo xamante ni yaa ngi doon topp. Insha allahu rabbi danañ am yeneen waxtaan ci maam Cheikh Bou Mouhamed Kounta yoo xam ni dana wuute gi lépp pour rek gësam garab ak wax jëmale ko ci maam Cheikh Bou Mouhamed.
Est-ce que xam nga ne danañ ñëwaat ak encore ak yow?
Amul benn muskila, insha allah maa ngi leen xaar.
Dinañ ñëwaat ànd ak yow parce que yow doyal ñu ci yow, ndax lan ñuy wax mat na livre, waaye bàyyi nañ lu bare ba ndax Cheikh Mouhamed Kounta kenn mënul wax ci moom ba mu jeex.
Wallaay ndeysaan, ndeysaan, wallaay wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ah, yow nag tey nag booy tàggatoo, looy tàggatoo? Waaye di lancer nag di wax ne ñii nga xamante ne ñoom ñooy def tàkkusaan yi, ñii nga xamante ne ñoom ñooy def gàmmu yi ndaw yi chaque année, chaque année, ñi nga xam ne def anniversaire, bàyyi leen di def musique tey def anniversaire di woo di lu am solo la.
Waaw, macha allah. Waxtaankat Seydina Muhammad yi. Aha.
Te boo di wooy tamit na ngeen woo Cheikh Boumbaye, numéro am, sa numéro na nga ko lancé nag pour ñoom ñëpp ñu xam ko, ndax li nga fi wax wallaahi ku la woo ci tàkkusaanam mu doyal, li nga fi wax ku la woo ci aw jàngam wallaahi mu am lu ko neex, ndax wax dëgg Yàlla li nga fi wax nii rek doy na gàmmu. Dégg nga, sa numéro nag na nga ko lancé waale booy balaa ngay tëj na nga lancé waale numéro bi. Su ko defee ñii di seetaan incha allah rabbi ñoom ñëpp dinañ la woo ci kàttanu suñu borom, ndax borom tàkkusaan yaa ngi fi, borom anniversaire yaa ngi fi. Nañ bàyyi musique bi, wax naa ko chaque fois, nañ bàyyi musique bi tey jàpp ci li nga xamante ne moom mooy ci tàggkatu yonent yi. Lu am solo la.
Macha allah, wallahi.
Da ngay am anniversaire, am Yàlla, am yonent, dafa am solo.
Wallahi.
Kon looy tàggatoo tey?
Macha allah, Cheikh Al Becaye, li ñuy tàggatoo rek ñu ñaanal suñu baay di suñu kilifa di Cheikh Al Khalifa Kunta, Yàlla guddal fanam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mën naa ni lépp moom la, ni ko Sidi Lamine Cissé waxee, ndax ba muy metti moom dong lañ gisoon.
Dëgg la.
Macha allah, amaana bu ñu tollee fii tamit liñ naan moom xale moom bu loxam sete mën a bokk ak ñëpp. Macha allah, moom nag Yàlla def nag mu bokk si njaboot Cheikh bu Mouhamed Kounta yëpp.
Wallahi.
Ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Macha allah, xam naa ni moom ni nga ko waxee rek, képp koo xam ne rek soxla na suñu numéro moom dañ nañ la ko mën a jox incha allahu rabbi. Amaana soo amee loo xamante ni mooy tànt yonent bi, boo ñu ci woowee incha allahu rabbi muy tànt bu baax, ah dinañ fa teg suñu tànk.
Dëgg la. Incha allah.
Macha allah, ndax ñun moom mission yonent bi dong la ñuy dox te moom la ñuy yeggale. Xam naa ni ku ko soxla da ngay def 77 032 55 81, boobu mooy
Dëgg la. 77 0 032 55 81.
81. Waaw, moom mooy numéro WhatsApp bi.
Danañ ko affiché ci ligne bi incha allah rabbi. Képp ku ko soxla nga daal di koy woo ci numéro boobu, te xam naa ne da ngeen defal Yàlla rek te Yàlla tax, ndax fii moom fii kër gi moom lépp yërmande la.
Wallaay.
Fa tabarakallah, fii lépp yërmande la aca.
Waaw, bu ko defee rek ku ma woo ci numéro boobu rek di sama numéro WhatsApp, di nga ma jot. Di nuyu suma rakk bi di Baba, di sama caatu papa. Macha allah, ñu tuddee ko sama maam.
Ndeysaan.
Macha allah, tamit ñuy ànd ak moom tamit lu bëree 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 bëri.
Dëgg la.
Macha allah, xam naa ne moom dama leen may benn way rek muy Cheikh bu Mouhamed Kounta, ndax tamit ñuy waxtaan si sa turandoo, ah waxoo ci moom tamit, ah loolu tamit day doon erreur.
Ah waaw. Acca bismillah.
Waaw, ñu ne Cheikh bu Mbaye yow ñëw ñu def plateau tudd sa turandoo tamit waxoo ci tamit day doon erreur.
Waaw, loolu mooy borom dëkk bi.
Macha allah, kon xam naa dañ ciy wax 2 minutes rek wala une minute rek ñu tëjee ko suñu jotaay rek incha allah rabbi.
Acca léegi nag balaa loolu di balaa ñuy dugg ci li nga xam ne moom ngay tëjee jotaay bi, damay daal di jaajëfal sama waa kër Firi Sanokho, di Groupe Sanokho Family, Disciple of Jilani, waa kër SMK, maa ngi leen di ziyaara bu baax a baax. Di nuyu nag ñi nga xamante ne aussi ñi moom mooy samay xarit, samay am ni jàmm, di suñu DG di Mambu Traoré. Waaye nag di nuyu suñu Kunta Sidi Maxtaar yi, ku ci mel ni Cheikh Ahmed, ñoo nekkoon fee ca Mauritanie, ku ci mel ni Seydina Aline, di ko nuyu bu baax a baax. Sëñ Moustapha bu Neymari, maa ngi lay ziyaara bu baax a baax a baax. Serigne Mouhamed Abdourahmane Kunta Amdi, maa ngi lay nuyu. Hamza, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu Cheikh Naar Kunta, di nuyu nag Kunta Sidi Maxtaar yi, ndax xam ñun taalibe axlu kunti yu lañu. Ñun képp ko xam ne Kunta nga sant rek, ñun say taalibe lañu. Te taalibe boo xam ne taalibe boo xam bu doy dal nag, dañuy sukk di leen raama, di leen jaajëfal. Waaye kenn du Cheikh Sidi Lamine Cissé, maa ngi lay ñaanal jàmm, di wax ne rek ñun moom nekk nga suñu bunt. Ok, mën naa jóg sax ñun.
Non, toogal, toogal, toogal rek.
Toogal, toogal, Cheikh Bécaye.
Toog.
Waaw, macha Allah, yow tamit ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Seen télé bi wala seen Waa seen bi tamit.
Sen TV.
Yàlla def ko ay télé télé télé.
Amiin yaa rabbi.
Sallallahu Yàlla mën na ko.
Amiin yaa
Ci barke Cheikh bu Mouhamed Kounta tamit.
Amiin yaa rabbi.
Fi ngeen Mambo Traoré, ñoom tamit ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, macha Allah.
DG bi di Mambour Traoré.
Xerewlu leen te ubbi seeni nopp ak seeni xel, mu ubbi seeni bopp. Bu leen ma tànkam lu, bu leen ma tànqal, bu leen naxal ndoxam ki leeni tànqal. Am naay xalaat yu jëm ci Cheikh bo borom rëw du bee, lii leer na ma. Leer gaa ngi nii, maam Cheikh bu dem na Gambia, jaar na Mali yow, lii leer na ma. Ku kay werante ñëwal fii si Njaasaan, firnde yaa ngi fi, lii leer na ñoo. Moo tax ma ne ko takkal nga ñuy gaaraat, takkal nga ñuy médaay, na ngeen xam ni daal mbir mi Cheikh Bola.
Takkal nañuy garaat, takkal nañuy médaay, na ngeen xam ni daal mbir mi Cheikh bu la.
ndeysaan, Ñii ngi naan yawwa, ñee ngi naan mana, lu mu ci mënti doon lépp Cheikh Bola.
yawa, ay mana, Takkal nañuy garaat, takkal nañuy médaay, na ngeen xam ni daal mbir mi Cheikh bu la.
borom Njaasaan, Billaay Cheikh bu duma ko foowe, man Cheikh bu duma ko kafe, képp ku kay kafe man de bëgguma la.
déedéet, Takkal nañuy garaat, takkal nañuy médaay, na ngeen xam ni daal mbir mi Cheikh bu la.
Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha Allah rabi. Sénégal Streaming lay xewee saa su ne, di suñu émission cofeel gi, di jaajëfal ñëpp, di wax ne bu leen fàtte abonné. Aca jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Yow Lamin, jëlal sa pilim, jéema tënk yi ma di lim ciw këyit mu doon sa njariñ, yaa keneen ko wut njariñam.